Du ngeen ci génn. Génération boo leen faagaagal rek, beneen bu gën a radical ñëw. Te booy yi di ñëw nag, lijjantiwu leen lu bari de. Booy yi ay ŋaamu góor yu macc koy góor la. Buñ ñëwee duñu wax jàmm, musiba lañ leen di wax. Comme ñii fi nekk nag, Yàlla def na ñu ngi jéem a gore. Ñoom ñëpp ku ci nekk reyante na ba ñëw gis dëgg di leen ko wax. Jublu leen ci réew mi, libération lañ wax. Yéen leen nervi, jeunesse bi nga xam ne ils n'ont rien compris ci libération. Bu ñuy wax libération, ñoom ñu ngi fi pour seen intérêt personnel, comme imbécile bii nga xam ne moom nee na xaw ma mu ngi dëkk Yëmbal, xaw ma Yëmbal, xaw ma fan, dem ba Casamance di fa créer problème rien que pour intérêt personnel. Ab doomaraam mënta weesu loolu. Doomaraam mënta weesu nga bàyyi sa dëkk yépp pour sa intérêt personnel, ngay dem di taali ji kër jàmbur, bàyyi sa kër jàmbur, dem kër jàmbur dafa ji fa musiba. Léegi nag yéenay jël responsabilité. Dof doflu rek seen kaw. Police du wax, gendarmerie du wax. Ils sont pas là pour les baadoola. Ñun ñoo leen di fay, ñooy wëlbatiku di ñu noqaat. Police day rey, kenn du wax. Police bi ngeen naan pour mu ñëw sàmm leen, police boobu mooy rey nit ñi. Nit jóge na ba France, bàyyi leen ak lépp Sénégal, jóge France ñëw, police jàpp rey. Police boobu ngeen di xalaat mu lijjanti ñi nekk biir Sénégal? Déedéet. Affaire bi leen la rek, da ngay dof doflu dal suñu kaw, ñu dof doflu fexe téegal ndey quelques nit. Jël leen vidéo bi ngeen partagé ko, ngeen defaat seen diabolisation, bind ko ci journal yi. Ku leen dóor, ngeen fexe dof doflu dali këram, dóor ba waa APR xam ne ah, comme dóor fayu amoon na fi mu toll nii, kuñ ne defal di nga xalaat bala ngaa def, di nga xalaat bala ngaa def. Mais tant que loolu amul, Doudou Ka moo def de. Xaar leen ba ngeen war a def yi politique kër dof bi, borom jaas yi, Aline Dunguru, dof boobu nga xam ne dof bu déggul jat la. Bu ngeen fa waree dem, ñoom lii ñu testé nii moom mooy seen bilan de. Amuñu beneen bilan. Nee nañ liggéey nañ. Xanaa boo liggéeyee am mbedd ba pare nga bëgg ku ñëw visiter. Boo liggéeyee ba pare, jaratul xeex, jaratul xuloo, jaratul bañ ku fi dugg. Ku liggéey kenn da ngay bëgg ku fa dugg. Jaratul xeex, jaratul xuloo. Ah, léegi nag damay laaj première question. Ku ma saaga nag ma fayu, lu leer laa wax. Ku ma saaga ma fayu, ku ma yóbbu kër yaa ma di tax laa bañ, ku ma duulal it laay bañ. Na leer, laajte la rek, question réponse. Ñi may laaj nag, gars yi, dimbal leen ma ngeen partagel ma live bi mu dem ca kaw, na dem. Damay laaj ci passeport diplomatique. Comme nee ngeen yéen a voté loi terroriste, yéen a ko voté lu de. Ku fi manifester ba yàq dara, oto député lañ yàq nag, Ousmane Sonko, alalu public la. Léegi na sart bi dox. Yéen a ko voté lu, Sénégalais yépp lànk. Laaj leen ngeen votel ñu criminaliser ñu góor jigéen ñi, ngeen bañ, ngeen bañ. Léegi nag voté ngeen seen loi, jàll na. Léegi nag seeni nit ñoo dem def agression, jam ay nit, yàq oto député. Loi bi day daanu wala du daanu? Wala bii ngeen di maye, wala da ngeen may bii nu mu tuddati? Xaaral ma jox leen bopp ba pare, xaaral ma jox leen bi ngeen may comme yéen moom ay ngeen torop, ay ngeen torop, ay ngeen torop, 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 ay ngeen torop, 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 torop. Wala bii ngeen may.
Pardon, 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 pardon. Dama ne, pardon, pardon, pardon. Mosuma ko dégg, mosuma ko yëg, mosa dugg ci sama nopp, mosa dugg ci sama yuur, yëguma ko. Pardon, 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 pardon. Dama ne, pardon, pardon, pardon. Mosuma ko dégg, mosuma ko yëg, mosa dugg ci sama nopp, mosa dugg ci sama yuur, yëguma ko. Pardon, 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 pardon. Dama ne, pardon, pardon, pardon. Mosuma ko dégg, mosuma ko yëg, mosa dugg ci sama nopp, mosa dugg ci sama yuur, yëguma ko.
Ah, dimbali leen ñu rek, bu leen ñu may bii de. Yëg ngeen ko de, yëg ngeen li xew. Dimbali leen ñu rek, gaaw ngeen ci pardon, pardon, pardon. Mosuma ko dégg, mosuma ko yëg, mosul dugg sama yuur yii. Ah, pardon, pardon, pardon. Loolu la ñuy bañ nag. Yëg ngeen ko, voté ngeen loi bi, mi ngi fi. John Antoine, jógal nga def sa liggéey, moo gën ngay dugg ci Touba fële. Ñun lu ñu yor ci ay sëriñ bari na lool. Antoine, liñ la sant jamais nga respecté ko. Deret jaa ngi tuuru ci réew mi rek. Xaw ma mooy dundal seen boxaaba yi, xaw ma déet, waaye seen boxaaba yi waroon nañ leen wax ne essayez de comprendre que la jeunesse vous a vomi.
Bu xaba yi wax nañ leen lool de, mais yéen a dëgër bopp. Bu fekkee nag li ngeen di bañ mooy ku leen topp, yebbi leen saako bi, commencé leen jaay seen kër yi, commencé delloowaat xaalis bi si keesu askan yi, kenn ku nekk jéem a faxasu. Mais bu dee pour bañ ku leen topp, ñu nag yéen 2024 dinañ teegal seen xoon ba tëdd ci kaw yax. Lu leer lañ leen wax nag, xeex la ñuy def de. Bu leen yaakaar ne ñi nekk de loin du ñu xeex de. Li Macky Sall di bañ, ku déglu réseau yi defe ne Sénégal a ngi tàkk. Sénégal a ngi tàkk kay, Sénégal mu ngi tàkk kay. Réew moo xam ne bu ñu la rayee justice du am, 14 personnes ngeen rey ko ci ñun te mënu leen a wax. Ngeen créé fi benn viol boo xam ne dossier yaa ngi toog, yéen a yor police, yor gendarmerie, yor armée. Lan ngeen di créé waat beneen? Yéen kañ bu fekkee ne foo leen ñu tëjee rek am ngeen lu mat sëkk, rey ngeen ci 14, dossier baa nga tëdd. Bu leen koji fen, bu leen créé waat leneen, bu leen lijjanti waat leneen, bu leen jéem a dóor pour ñu fayu ngeen lijjanti leneen. Loolu du fi jàll. Lu leer lañ leen wax. Jël leen dossier viol bi ngeen créé woon, su li leen dossier bi, lu ngeen ciy xaar? Jarul di ñu lijjanti feneen ba pare bàyyi ñu lambar lambari, jox ñu suñu passeport bi nag. Waa lii kaka mës a gis? Ñii ay nit la. Waaye yéen, yéen a ay xaj. Billaay APR yéen a bon, yéen a namp ci gëléem juddu, yéen a juddoo ci xaj namp ci mbaam. Ba APR yéen ay nit ngeen. Confisqué alalu nit ba pare ne ko doo dox ci biir dëkk bi. Waa lii ku ko mës a gis? Bu yàggee bu ñu leen mayee mbedd mi ngeen dugg suñu biir kër yi, dara du ngeen ko maye. Allez, question. Door fayu man moom ah cëp hay jàmbaar yi génn nañ, hay jàmbaar yi génn nañ. Waaye da ngay def dóor jam ñeenti nit, ñu dugg ci yéen jam huit personnes, toog xaar nag. Waaw, parce que yéen a doon bàkku ci suba si ne Sonko du fi dugg, day génn. Yéen a ko wax. Seen buntu kër lañ romb, ana ngeen fu ngeen daw? Doomu xaj banda bur kurtu bur. Yow mën ngaa bàyyi sa kër fële, bàyyi sa bi ngay nappaaje, teg ko ci jàmm, teg sa ndey ci jàmm, dem ba Casamance di fa jéem a yëngal. Yéen da ngay dàq nit ba ci biir këram, nga ne yéen da ngay, non mais c'est pas possible, c'est pas possible. Mais lii kaka mës a gis? Lii fee kaa waxee ay mag nekk ci réew mi, amu leen nag ay kilifa. Lu leer laa leen wax, gendarmerie du leen taxawu, police du leen taxawu, armée France ko fi ba France lay lijjanti. Sëriñ si Macky la ñuy couvrir. Waaw, France rek. Gis ngeen armée français, vidéo boobu amul télé bu ci ñemee wax, amul waxkat bu ci ñemee wax, amul liveur bu ci ñemee ŋaan. Vidéo boobu bu ko Macky defoon yee weñu duus yi topp weñu duus yi nag, jamais ñu dugg kër sëriñ si. Xaw ma ban parfum lañ fa dóor. Seen wax ji lu muy bari bari bari, armée France ak sëñ Muntaxa duñ ci wax mu boobu dugg biir Touba, lu fa armée bay def duñ ci wax, duñ ci wax de. Ñoom daal ñu ngi ci lu Macky def nag ñu topp wax. Waaye bu fekkee yéen seen diggante ak Macky rek, voilà. Léegi nag question. Waaw, damay wax de, man moom damay wax, kenn du ma teree wax. Communication manqué woon rek. Xaaral leen boo génération bi di ñëw, génération bi bilaay buñ ñëwee ngeen xam ne lépp dëgg la. Di ngeen ne waxoon naa leen ko, parce que takk naa fi ay chaîne, ngeen ne dof bi. Chaîne yaa ngi seen ndodd. Armée France ñëwaat na, gënaat leen feddaliwaat chaîne gi, teg ay dilam fële, woo Afrique ñu ñëw toog mbecc mbecc wax seeni wax. Ma ŋàbb sama yet, ngeen ne dof bi. Démb ndigal jub na. Gis nga ñii rokki mi rokki rek toj bët tengs day bonde, bien sûr day bonde. Voilà gars yi, dimbal leen ma bu kenn wooteegum, dimbal leen ma rek gars yi, dimbal leen ma rek, dimbali leen ma rek gars yi, dimbal leen ma ba ma pare, dimbal leen ma ba pare rek, dimbal leen ma, dama am question yi may laaj. Passeport diplomate yi en parlant, du ma jàll te waxuma ko. Damay laaj nag, bu ma kenn andil, bu ma kenn duural nag, bu ma kenn yóbbu kër yaama di tax. Sénégalais laa, laajte ma ci turu kenn, sama tur laay laajte man. Lu ma liñ bët la bëggoon ko xam, waxuma ne am na nag, damay laaj. Bamba Fall, Thierno Bocoum, Bougane Gueye, Pape Diop, Diop Decroix, Cheikh Omar Sy, Maïmouna Bousso, Ahmed Aïdara, Massaly, Karim Wade, Doudou Wade, Malick Gakou, ñooñu laa wax, ñooñu. Dama leen di laaj ngir Yàlla yonente bi, ban passeport yi ngeen yor, publier leen ko Facebook waaye ñu xool passeport yi ak ñi boof kër Maam Muntaxa yëpp ngeen wàll gi.
Passeport diplomate genn wàll gi politiciens yi daw làqatu ci tarixa yi, les protocoleurs là, les protocoleurs ñi nga xam ne ñooy dox protocole armée France pour dugal ko Touba, yóbbu ko ci këru diine yi, seen këru tarixa yi di moins. Wane leen seen passeport yi, ñu xool yan passeport ngeen yor. Seen dil yaa ñuy bëgg a rey. 60 ba tey ngeen fi teg ay dil rek te du ngeen doyal. Ma andil leen seen benn maam, xale yi, xaritu Faidherbe, ma andil leen li mu waxoon, ñu fàttale xool ndax loolu paa yi dégg nañ ko am déet. Ñooñu seen passeport diplomatique, seen passeport yi dañ ko teg waaye ñu xool ndax diplomate la wala passeport yi ñor. Dama bëggoon mu leer loolu, bëggoon na ma mu leer. Dee ka laajte nag, njaboot gee ka la, njaboot gee la laajte, dayaa laajte parce que dayaa bokk ci réew mi. Ñun dayaa juddoo ci réew mi, bokk ci réew mi, bokk ci gétt gi, war a naan ci meew mi, ñaxañ ñu ko. Ña war a wax daya war a wax. Waaw, bokk ci gétt gi, naan ci meew mi, baa naanul ci meew mi, génnal nga xuttaku. Waxoon na ma leen ka segem géwél yee yor seeni micro mën a xutteku di jot seen wàll ci meew mi. Ñun lu ñu teree doon géwél, géwél du deret, rëy làmmiñ la rek. Man fi mu toll nii doon naab géwél, communicateur traditionnel, parce que ñun amuñu ay journaliste, ay teesantekat lañ am ak ay tiiñalaatekat. Buñ la woowee ci télé yi, ñu ngi xool lu ñuy teesante. Man nag beneen journaliste bi ma gis fii mooy boo xam ne day dem investiguer ba gën laa xam li mu lay laaj, andi la nag ngeen wax ci, ngeen débattre ci, xool point yi yoon ak yi dul yoon. Ñun nag c'est pas le cas. Ñun dañu am journaliste yoo xam ne duñ poussé de, ñoo raw sëriñ si. Dañuy toog benn place rek, bu coow jubee rek ñu xottaku nag, taal seen télé, ubbeeku, invité nit ka ñëw nag pour teesanteeg yow ak tiiñal la. Loolu lañ jël tuddee ko journaliste. Ba pare nag ñun ñu ne ñu terrain bi da ngeen ñuy bàyyi ñu football comme li seen maam ji defoon. Kii nu mu tudd, Mesere, moom nee na terrain bi nañ ko ko bàyyee mu football, muy wax lu ko neex te kenn du ko tontu. Yooyu daf fi jeex de. Ah, fii wala xottaku ba ne taret. Réew mi dañoo yeew ñun ñëpp bokk ula dem, wala mënu leen a dem, bàyyiwu leen ñu ñu dem, ñu la dee ci géej gi dootul amati. Dañoo taxaw bokk ñun ñëpp a dee, wala ngeen di dégg musiba, parce que yéen lu leen rey yomb na, mooy di leen wax dëgg rek. Dëgg ji moom di leen ko dëbëj rek, dëbëj sabaj, dëbëj sabaj. Waaw, ngeen di mer rek, di lekk xaalis, seen doom yi di dégg. Ngi bu ngeen bu ñu leen tegalee ginaar, ngeen suur ginaar gi ndax lañ leen tay ci gat li ngeen dégg ci réseau yi. Ah waaw, nan lay demee de. Ngeen boole meew mi keñ, bàyyi leen màgget yi, wàcc leen ween wi, xale yi namp ci meew mi, mën a jot ci meew mi. Sénégal neex jëm kanam, lépp a ngi fi, lépp am na fi. Kaay leen déglu, ñu xool suñu maam ji lu mu fi waxoon, xaritu Faidherbe, xaritu Faidherbe. Dama leen di jukkil, buñ paree nag ñu dugg ci tarixa yi, ngeen xëccal ma taalibe yi ñu ñëw nag.
Pardon, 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 pardon. Dama ne pardon, pardon, pardon. Mosuma ko dégg, mosuma ko yëg, mosa dugg ci sama nopp, mosa dugg ci sama yuur, yëguma ko.
Moustapha, dara mës ta dugg sa yuur. Moustapha, yow li mës a dugg sa yuur yëpp mooy nay tëgge wëndeelu Sénégalais yi marto daal, loolooy dugg sa yuur. Waaye loo teg dil ba pare, dara dootul dugg sa yuur. Paa yi fen rek, paa yi fen rek. Nee naa leen lu yàqu ci réew mi paa yi la. Plafonné nañ nag moment bii, plafonné nañ. Yàllaa leen puus. Nee naa leen yàlla du nit, yàlla du nit, moo leen di puus ba ci dër bi, ñoom ñëpp moo leen di yebbiloo, moo leen di goqiloo waat. Bu ma ci jàpp rek indi joxaat leen ko, bu ma ci jàpp rek indi consommé la lool, consommé loo leen ko. Waaw waaw, aw ma ci sax sentiment lu ma ciy rus. Dinaa leen ko fi tegal, ngeen mer, ma jàll dem sama yoon, pare naa ci. Xaaral ma xool suñu maam ji, maam ji.
De crédit yoo xam ni dootu leen fay ay intérêt yu rëy yi nga xam ne moom ngeen di fay actuellement au Crédit Agricole.
Kii seen maam Diouf la, seen maam Diouf, seen maam Diouf.
Ni naa maa ngi négocier ak ay bailleurs de fonds pour am ay ligne de crédit yoo xam ni dootu leen fay ay intérêt yu rëy yi nga xam ne moom ngeen di fay actuellement au Crédit Agricole, mais intérêt nul wala intérêt bu tuuti moom ngeen di fay. Loolu moom laa leen bëgg liggéeyal pour seen mbay gën a baax, gën a sakkan, seen rendement gën a yokku.
Fa waxoon lii de, est-ce que seen mbay gëñ naa baax depuis kañ? Année ban année la ba tey jii? Abdou Diouf moo waxoon de. Ñun nag askan wi moom, dégg nga maam?
Ñett ñaar lan la wax? Ñaar.
Ñun Tàcc, tàcc rek, tàcc rek, tàcc rek. Bu gaa yi ñëwee tëgg, ñu wëndeelu, ñu tàcc, yuuxu, coow li jeex, ku ne dem, ñu ñëw jaar suñu kaw dem seen yoon. Léegi nag yéen nervi yi, yéen booy yi nga xam ne buñ ñëwee jox leen 2000 francs, ngeen dugg ci biir kër yi di dóoraate ndax ay 2000 pro. Nag Ousmane Sonko, il faut que mu xam ne dafa am loo xam ne da nga ciy tirer leçon. Xëy na yow oyof nga trop, waaye il faut nga xam ne moomatoo sa bopp. Gis nga problème mu Adji Sarr bi nga xam ne da nga doon xool problème njëkk naa am biir assemblée, ñu ne dañ lay jox ay boowu essence Total, nga lànk ne leen Elton lay jël, au moins ab Sénégalais mooy jéem a def. Bu ngeen puusul ñooñu du ñu mën a nekk ay kii. Du ma jël lu dul intérêt sénégalais di dem di jëli ji. Boobu garaawaluñ ko, sénégalais yi waxuñu ci. Nga bàyyi fële masseur chinois, masseur bu aay, nga dem ci masseuru consommé local. Consommé local mooy nga dem xooli ji koo xam ne jigéen la. Balaa nga fay dugg, nga xool lu la ci diine wax. Ba coow jibee, sénégalais yu bari dañoo ne warutoon a dem. Ma ne leen si si bu dee ne député buñ ko gisee ci palaasu tubaab yi, mën nañ koo xas. Waaw, yéen ba muy bañ Elton, ba muy bañ nu mu tuddati, Total, di jël Elton, lu tax neew leen war a woon a dem Elton, Total nga waroon a dem? Ah, mais sénégalais moo mel noonu. Loolu nag da nga ciy tirer leçon. Douche ba sax boo fay dem, bul nangu naan à la légère. À la légère bàyyi ko, parce que séqoo koog ñoo xam ne à la légère lañ gëmb. Ay dëmm nga ko séqal. Yow da nga jàpp ne si politique nga ne, mais nekkoo ci politique. Macky Sall ci guerre la ne, guerre, guerre naan deret lañ ne. Pro li laay war a suul hii amatul do jumaa ja, jàkk ja, foo mën a dem na la mbooloo topp buñ la mënee topp, parce que ñii ay doomaram lañ, politique guñu. Ay doomaraam lañ, politique guñu. Il faut que loolu dugg ci xelu ñi nga xam ne ñoo jege Ousmane Sonko, te ngeen bàyyi seen dem yi, parce que à chaque fois dem nga assemblée, ñu tante, sottiwul. Kër Adji Sarr tante nañ, sottiwul. Yow yaa leen waratula may buntu dem nuyoo ji, dem añi ji, dem ca douche ba sax, distance bu gàtt boobu dee ko sóoraale, parce que ay doomaram a nekk ci réew mi. Yéen booy yi nga xam ne nag vous n'avez rien compris, 2000 francs di ngeen ci rey seen morom. 2000 francs ba ñu lay jox, wala yow mi nga xamante ni yow la ñu jëndal kër, ngay recruter ay nervi, il faut nga xam ne kër googu nga jënd, sa jabar ja lay xaar ca kër ga, yaakaar ci yow nga fayal ko ñawam, yaakaar ci yow lu mu dem seet jee bàjjanam, moom lañ dajale xaalis boobu yépp lañ dajale. Sa jarbaat bi toog fële di la woo, di la laaj ay problème, nga réglé ko. Jakarta laa bëgg a jënd, wala dama bëgg a lii, dama bëgg a lële. Xaalis boobu la la Duudu Ka dajale. Duudu Ka nag feeñ na, parce que ñun AIBD bu leen yeboo, ñun kaawmaan yi bu la yeboo ñu préparé, ndax xam naa ne kuy voyager yore saak te doon wax kat, bu la yeboo nga moytu AIBD. Segem waa APR doomaram yi ñoo am accès ci aéroport bi. Bu leen yeboo, bu ngeen di dem voyager, mel leen ni man ca ndang fang. Ku ci yor saak suut en suut, am nga problème. Drogue lañ la fay dugalal, yamba, parce que ay doomaram lañ, mafia la. Feeñal na boppam nag. Segem nag réew mii, nee naa leen Sénégal da ngay rey nit ñu aj la ca kaw. Munoo nekk un agresseur ba pare di laaj ab maire. Munoo nekk ku ñu jiiñ sàcc nga nekk di laaj ab maire wala ngay laaj benn ndombal tànk. Lii Sénégal dong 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 la xew. Bu leen yeboon nag ngeen préparé, ay dëmm ñoo leen wër. Ku ciy voyager, xamal saak ya ngay yor, xamal fa nga koy dugal, wala nga yebal say saak ñu jiitu la ba ma xel rek topp ci ginnaaw, wala nga dem mu topp sa ginnaaw. Waaye ku fi am saak wàcca ndoog moom aéroport, pare nañ pour dugalal la drogue, parce que ay doomu xaram lañ, ay imbéciles yoo xam ne ils sont incapables. Te maa tey la ñuy def nag, dinañ la toroxal, rey la ci réew mi te doo ci mën dara.
Parce que amoo ku la waxal. Say sëriñ démissionné nañ, ñoom nee nañ àdduna bi def ci wuñ ci dara. Sénégal moom ñëw tàccu, jaxase suuf, indi fi fen, indi fi fecc, duul fi, rambaaj fi, def fi lépp. Entreprise amu fi, dara amu fi. Ma indi leen ci benn bala ngeen may weddi. Ma indi leen ci benn booy yi bala may jàll ci di leen indil sax di laal côté tarixa yi. Xaaral ma may leen bii ba pare pour ngeen comprendre. Déglu leen fii bu baax, parce que il faut ngeen xam, ngeen dimbali ñu li laay war a suuli yi, la jeunesse inconsciente ak inconscient bi, ngeen dimbali ñu li laay war a suuli yi, ngeen jéem a comprendre. Le problème, c'est pas kii moo ma joxoon 10 000, kële bu ma demee dina ma jox 80 000. C'est pas ça l'enjeu. Ñun problème mu souveraineté la ñuy wax, problème mu nangu suñuy alal la ñuy wax. Dimbali leen ñu li laay war a suuli, ngeen ubbi seen xel yi.
Ay fen, déglu leen.
C'est un étonnant petit désert, le seul du Sénégal, à environ 150 km au nord de Dakar. Lompoul est la prochaine zone d'exploitation du zircon par la société Grande Côte Opération. Cette deuxième phase du projet devrait débuter en 2023. L'entreprise minière, contrôlée à 90% par le groupe français Eramet et à 10% par l'État du Sénégal,
Contrôlé à 90% par entreprise française ak à 10% par l'État du Sénégal. Zircon, même scandale bu am ci pétrole bi, même scandale boobu moo am ci zircon bi. 10% lañ ci am ñun. Ñun lépp lu baax ci suñu dëkk, ñun 10% lañ ci moom. Du man maa ko wax de, RFI ngeen dégg ñu wax ko. Bu ñu waxee ñu ne dañuy sosal Macky Sall. Signé na ko, 10 % la ñuy am, 90 % entreprise française yi ñoo koy moom.
Gis nga coow li am yépp ba ñu naan ñu ay liste unique, kenn ku nekk di jéem a xàppati. Paa yi jóge fële naan bu ngeen dof dofloo ba jël ba jeunes yi jël réew mi. Keneen toll fële nee na moom gént nañu indil ko ceeb ak yàpp bu amul yàq. Paay paay lépp, paay ñooy mooñ, ñooy ñar. Kii kees foofu la, xam ngeen ko. Du moom mooy wax nag, RFI, RFI mooy wax. Ñun li ñuy xeex lii la. Lii moo tax gars yi yor ay nervi ci biir dëkk bi. Comme nag ay nervi ñoo leen faloon, parce que Macky Sall dafa xam ne réew mi jaayante doole moo la fiy jox dara. Kon Pastef, patriote yi, gis nga yar gi ñu leen di woo, moom lañ leen di tëggee wëndeelu. Jëf ju ñaaw, jëf ju ñaaw a koy faj. Gis nga ñii pare wuñ pour wàcc, xalaatuñ ko sax, parce que dégg ngeen seen boy yi wax nañ ko ci télé yi: bu ngeen jëlee réew mi, du ngeen ñu bàyyi, da ngeen ñuy topp ba ci dernier nangam. Loolu pour ñu régler problème bi, au lieu ñu jéem a yebbeeku, mais déedéet, duñu yebbi saako bi de. Dañuy bëgg a yeb saako bi ba mu diis, bëgg nag jaayante ak ñun. Léegi nag nan lañ ko bëgg a régler? Di ñu rey benn par benn. Mariama Sagna anamu? Dem na. Justice duñ ko mës a def. 14 personnes anañu? Dem nañ. Justice duñ ko mës a def. Léegi dañuy toog nii di xaar saay bu ñu reyee ba pare, paa yi joxe jaxal ba pare nag toog continuer gundaandaat te amuñu njëriñ ci réew mi. Paa yi amuñu njëriñ ci réew mi. Lii di dem nii, nañ ko yeggal, nañ ko yeggal, nañ ko yeggal, parce que il faut ngeen comprendre li nit ñi di wax du ay problème de lii ak lële.
Déglu leen lépp Muy wax ci zircon boobu, déglu leen.
Un étonnant petit désert, le seul du Sénégal, à environ 150 km au nord de Dakar. Lompoul est la prochaine zone d'exploitation du zircon par la société Grande Côte Opération. Cette deuxième phase du projet devrait débuter en 2023. L'entreprise minière, contrôlée à 90% par le groupe français Eramet et à 10% par l'État du Sénégal, exploite déjà le zircon et un autre minerai, l'ilménite, à Diogo, au sud de Lompoul. Sa concession s'étend sur une centaine de kilomètres le long de la côte. C'est le quatrième gisement le plus important au monde. D'après
Le quatrième gisement le plus important au monde ak zircon.
Dégg nga lii kees fa waxu ko de, RFI moo koy wax. RFI lii lañ jël. Macky Sall, au lieu mu jéem a xool que ni jeunesse bi, sincèrement parler, 65 % de jeunesse ñi ngi fi. Bu mettee, je vous ai compris, je vous ai compris, guux ay la xam nee na comprendre nañu de, waaye comprendre ragul de. Poudre bi la leen dóor, dem wax ak ay sëriñam, wëlbatiku jël ay nervi, sillonné dëkk bi, dóor, dem jëndi ay armam, taxaw pour jàkkaarloog yéen. Arme yooyu pour mu bañ a ñëw seen kaw, ñun moo ñu dugaloon ci Fatoumata Ndiaye Fuuta Tampi. Wax nag jotagut côté boobu pour moom gën cee mën a développer. Wax jotagut pour éviter deret bi moo ñu gënoon a boole ak moom, pour ñu fexe xool nan la ñuy def ba remplacer deret jooju, deret bañ a tuuru, parce que moo leen di dundal, deret bañ a tuuru. Moo tax ma ne ko moom amul problème ak waa Pastef, jarul muy attaqué waa Pastef. Ñi mu amul problème Mooy ñaar ñi mu toog tudd leen ci live am, ñooñu may ko visibilité, mu am yu ñu waxante woon, mu war koo fonk, mu am luñ fi yépp, ñu am luñ ko yépp. Kon bala ngay def face keneen, ñëwal nga lijjanti pont yooyu nga daajoon ba pare, ndax xam naa ne bala nga ko daj yett waa ngi nii, doo sëgg wekki te dalul sa kaw. Loolu da nga koy lijjanti ba pare. Boo ko lijjantiwut, danaa la tojal, doo baax le fële, doo baax le fii, parce que am na wax yoo xam ne bu ma ko waxee, waa APR danañu xam ne yaa ko fi yépp. Kon moo tax ma ne la problème bi du ay problème d'intérêt personnel. Réew mi métti na, métti na ci ñëpp, mais le problème mooy ndax ñun dañuy toog continuer noppi, kenn ku nekk toog ci sa ruq, am li nga am ne pat, bàyyi fi lii di daw, wala dañu war a def don de soi? Muy lan? Bàyyi suñu lépp, parce que boo yi dee gën a ñu de ngay woote deret, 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 fekk gasoil la nekk sa yaram, amoo deret, gasoil la fi ne wala karité, graisse gi karité, bu naaj bi tàngee mu ruy. Loolu la ñuy bañ, loolu la ñuy bañ. Intérêt bi lii la, xeex bi lii la. Mooy lan? Gars yi, li nga xam ne ñun ñëpp dañ ko waroon a dunde, jël nañ ko séddoo ko seen biir ba pare, di ñu ci jox ay weccit, ñuy reyante suñu biir. Ay benn nit, ñaari nit la ñuy jox lu bari, ñu mën a régler seen problème. Te lu bari loolu ñu lay jox, yow mi ñu koy jox, ñaata mbokk ñoo lay woo nga war leen a dimbali? Seen alal nga ngaw, yaakaar na yaa ngi leen di dimbali, fekk dimbali woo leen, yaa ngi lekk àq. Àq doomu aadama ngay lekk, te àq dafa foor. Na leer, paa yi faw ngeen wàcc, parce que ay trian ngeen. Paa yi, réew mi fu mu toll yéen a ko fa yóbbu, bëgg a boof affaire yi dox. Bu ñu waxee ngeen wutal ko ay argument. Xale day yaru, déggal mag, déggal mag dëgg la, waaye ban mag, ban mag lañ war a déggal? Yéen war ngeen fii toog xapp xappal allahu akbar, kii xasida fële, kii jàng salaatul fatiha fii, te naan dalay yóbbu àjjana. Ñun demagun àjjana, mais photocopie la ñu war a dund alaxira, moom la ñuy dund fii. Mooy lan? Réew mi amul sécurité. Boo bëggee sécurité, dëkku jàmbur ngay dem. Boo bëggee wax ak policier, dëkku jàmbur nga koy defee. Boo ñëwee sa dëkk, sa policier noot la. Boo nekkee dëkku jàmbur, yaa ngi sécurité. Boo duggaatee sa dëkk, tu es insécurité. Biir dëkk bi jàmm amu fi. Loolu ngeen ne yéen salaatul fatiha da koy faj alaxira? Déedéet. Alaxira, Yàlla bala muy lijjanti salaatul fatiha yi wala muy lijjanti xasida yi, day lijjanti nan lañ dëkke woon ak suñuy dëkkandoo, àq gi ba pare. Lan ngeen doon xoole ba seen réew mi mënu leen a fexe ba li leen lislaam wax ngeen teg ko? Muy lan? Injustice. Ci la nit mën a julli julli bu yegg. Ci la maam yi jóge woon yónni ay nit, 2200 taalibi ak seen doom yi, ñoom en personne, ñu ñëw tëdd fii France pour libérer France. Waaw, léegi mën nañ koo def dëkku jàmbur. Léegi lan moo dox ci diggante bi ba ñooñu lañ doon xeex foofu mënu leen a taxaw ne France na buum bi tikkeku? Duñ ko nangu. Soit ngeen yar dirigeant yi ngeen fii teg, ñu tegal ñu li ñu bëgg. Mënu leen ko, bu leen dugg suñu kër yi ak armée France, bu leen fi dugg, toog leen rek. Armée France nag sauvéwul kenn, ay intérêt lay dox si. Gàcce ngaalaamaa ñoom, parce que ñoom ay gor lañ de. Ñoom du problème bi de, problème bi ñun la, nit ku ñuul ak morom ba. Dëmm yi ci ñun lañ nekk. France benn yoon laa mës a dégg ñu tëgg mbéj biir Sénégal, benn booy mu xëm. Ñi ci des nag, sénégalais yi rek jël paaka dëbb, trahir sa morom, posone sa morom, rey, noot, toroxal. Boo waxee ñu saaga la, xas la. Te yéen a bokk de, yéen a bokk de, duñ xas jàmbur de. Léegi nag kaay leen ñëw ci.